Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, delsiwaat nanu ci jataay bi nu baaxoo ànd ak yéen, mu jëm ci naafilay weeru koor. Nu di ko jële ci téere Sëriñ Suhaybu Mbàkke bii mu tuddee Qurratil Ayn. Nu toll ci guddi 20eel. Sëriñ Suhaybu Mbàkke radiyallahu anhu dafa wax ne guddig 20eel ga, ku ca julli juróom-ñetti rakkaa, bu ci ne faatiha ak inna anzalnaahu benn yoon ak qul huwallaahu ñetti yoon. Guddig 20eel ga, ku ca julli juróom-ñetti rakkaa, bu ci ne faatiha ak inna anzalnaahu benn yoon ak qul huwallaahu ñetti yoon, dees na ko bindal tuyaaba ju toll ni limub mboolem lu nit masa def ci lu baax, te dees na ko jéggal mboolem bàkkaaram yépp, yu jëkk ak yu mujj, te dees na ko musal ci lëndëmuk bàmmeel, te yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam lay àndal dugg aljana. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.